الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki muridullahi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, moom mi yaxal ci ay kàddoom, daal di giñ ci ne képp ku sant rek ñu dolli la. La in shakartum la azidannakum. Suñ Boroom moomu dige ci ak cant ndolleen, nga xam ne ak cant moo gën a gaaw fuuf ak ñaan, ndax ñaan moom man ngaa ñaan ñu nangul la, te buñ la ko nangulee it defal la ko foo xam ne moom mi ko nangu mooy xam fa gën ci yow mu def ko. Moom moomu moo wax ne sant képp ku ko def ñu dolli la. Kon sant mooy li seytaane xam ci ne dafa gaaw ci joxe ak yëkkatiku aku kawe, daa gaaw ci teddal nit, tax rek mu taxaw ne dinaa fexe sa jaam ñi ëpp ci jaam ñi duñ sant. Wala tajidu aktharahum shakirin. Suñ Boroom it waxi seytaane jooju day mel ne far na ko dëggal ci ay waxam, ndax wax na wa qalilun min ibadiya shakur, lu néew ci jaam ñi ñooy sant. Kon kee dafa waxoon ne lu ëpp ci jaam ñi dinaa fexe ba duñ sant, kon lu néew a cay des. Kon Yàlla it daal di xam ne kon lu néew ci jaam ñi ñooy sant, di joxe cant googu ngir ñu gën koo jëmmal, ndax suñ Boroom subhanahu wa taala moom jaamu giñ koy jaamu sax jaamu ko fàttaliku la ak jaamu sant ko. Sàbbal gi ñuy sàbbal aw turam ak fàttaliku ko la ak sant ko. Wéetal giñ koy wéetal ak fàttaliku la ak sant. Nga xam ne jaam bi day taxaw ci ashukuru, daanaka mooy xaaya, kenn du ko romb. Nga xam ne kenn mënta romb li ñuy tuddee ak cant. Ñu dem ba àgg ci àgguwaay ba sax dañuy mujj sax seeni tuub yépp ay cant lay doon, seeni jéggalu yépp ay cant lay doon. Yàlla moo njëkk a nekk shakkaar, cantaakon, digle it ñu koy sant subhanahu wa taala. Ndax boo dee xool mooy koo xam ne moo la léppal te yow lenn loo ko, loolu da nga koy gis ci lépp. Nga xam ne boo dee xool tawfiix yi fi mu tàmbalee, nga xam ne ñépp la ko defal. Kenn ku ci nekk boo doon sant Yàlla ci lam la defal, mënoo koo jeexal. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nga xam ne loolu mu wax ci doomu aadama, loolu la feeñee ci sànqaleñ yi. Sànqaleñ yi sax buñ taxawee ci sant seen Borom lam leen defal, mënuñ ko jeexal. Melentaan yi buñ taxawee ci sant Yàlla lam leen defal lépp, mënuñ koo jeexal. Mooy ki léppal ñépp te kenn it nekku di ko dolli wala di ko wàññi, ndax mooy ku mat ki, soxlawul yokku, soxlawul wàññiku, subhanahu wa taala. Moom mooy alkaamil, mooy ku mat sëkk koo xam ne du dolli ko ci zahir, du dolli ko ci baatin. Nga xam ne moom kay mooy dolli ay jaamam yi nga xam ne dañoo taxaw ci sant, di leen wax ne li ma leen di jox leen yayoo ngeen ko, li ma leen di jox yayoo ngeen ko, li ma leen di jox yayoo ngeen ko, te di leen dolli te di leen tëbb. Ku taxawul ci cant googu it, moom ci ak mbaaxam ak yërmandeem du la seetaan, ndax moo yor sa dund, te su la seetaanee nga torox. Tax ñëpp la taxaw, ñëpp la jàppale, ñëpp la nekkal, ñëpp la may, subhanahu wa taala. Doomu aadama day tibb ci li Yàlla amal, di ci amal ak a defar, waaye munta créer yi fi boppam. Waaye li Yàlla amal ci lay tibb, di ci nos ak di ko jaxase ngir man cee am dara. Te it xel ma koy xalaat ak di ko nos ko nocc, Yàlla ci boppam moo ko jox, moo ko may, subhanahu wa taala. Kon kooku mooy alganiyul mughni, mooy ku tabe, Ku baax, ku mën a maye, nekk alwahab, nekk alrazaq, nekk alkarim, nekk koo xam ne dafa tabba tabam gi fàttewut lenn, subhanahu wa taala. Nga xam ne asamaani juróom-ñaar moom day amal ba pare rek coow doog a am. Chaque jour noonu lay tëddee. Yàlla day amal ba pare, waxkat yi doog a wax, waaye bu amalagul kenn du wax. Ba mu amalagul asamaani juróom-ñaar, kenn xamut lu ni mel, te booba sax daanaka ñun amuñ woon, ñu ngi woon ca adam ñun ñëpp. Waaye gis nga bi mu amalee asamaani juróom-ñaar ba indi ñu fi rek, ñu tàmbali di ci coow ak di ci wax. Loolu lépp ñàkk teggin la suñ diggante ak moom. Ñu war cee jàngat ngir lu ñuy dolli gëm ko ak wéetal ko ak màggal ko ak jublu ko ak jaamu ko ak sant ko ba suñuy xol di tooy. Noonu it noonu la amalee suuf yi, suuf yi juróom-ñaar yépp. Nga xam ne bi mu amalagut suuf, kenn xamagut lu mel ni suuf. Loolu boo ko xoolee ci lépp da nga koy gis. Ndox ba ko Yàlla amalagut, kenn xamagut lu mel ne ndox. Ngelaw yii ñuy noyyi, ba ko Yàlla amagut, kenn xamagut lu mel ne ngelaw. Mu nose ko, indil ñu guddi, indil ñu bëccëg, indil ñu ko fii ci àdduna, waajal barab bi wàccaayu mucc ayib. Nga xam ne ngir kan? Ngir préparer jëmm ju baax, jëmm ju màgg joo xam ne defalu ko dara, waaye gis nga mu tabal ko, jox ko ay may, maanaam yëkkati ko ci kanamu malaayika yëpp, yëkkati ko fii ci suuf ci kanamu lépp loo xam ne amal na ko. Nga gis doomu aadama teraanga ji ni mu baree ak ni mu yëkkati ko ak ni mu màggee ak ni mu amee doole ak ni mu ko renforcer ba pare di continuer di ko ko jox. Yow doomu aadama nga war a taxawaat di seetantal may yu bari yooyu. Nga gis fii lépp dina liggéeyal, jant bi sax dina niital, weer yi, biddiw yi, lépp nekk ci yow, di xëy ci yow ak di gont ci yow, ba ci guddi yi ak bëccëg yi nekkal la. Suuf si lépp nga ciy tabax ak di ci dox say soxla ak di ci mu lay génne lu bari ci ay gàncax, lépp ci ak mayam. Dem sax ba doomu aadama yépp dañoo taxaw ci di la xitmaal, di la liggéeyal. Kooku ci tabuk suñu borom la subhanahu wa taala. Am sax ñu lay faj boo feebaree. Nga xam ne kon kooku ku tab la, kooku ku baax la, kooku du ku ñuy fàtte. Kooku lim ñu jiitu ci teraanga yooyu wut ñu koy fàtte, wala kon dañuy goree di lépp taxaw ci di la fàttali ku tabe ki. Seytaane taxaw ci di la fàtteloo kooku nga xam ne moom daa bëgg di jëmbal doon jëm doon Yàlla. Mere gam la mere woon, iñaane gam la iñaane woon, booba léegi mosu caa jug benn yoon. Ci lay xëy, ci lay gont. Loolu moom rek mooy yitteem ci yow, nga fàtte suñu borom subhanahu wa taala. Kon kooku ku mat a bàyyi xel la. Kon kooku ku mat a bàyyi xel la. Kooku ko kenn la ci ñun, kenn la ci ñun ñëpp, ndax lim ñu defal kenn mësuñu ko defal, te ba léegi mi ngi wéy di amal ci ñun. Moo yore suñu wér, yore suñu kàttan, mooy leeral suñuy bët, leeral suñuy nopp, mooy ki ñu jox ak noyyi, ngelaw moo ñu ko may lu ñu noyyee, mooy ki ñu may ndox, mooy ki nga xam ne moo la may gàncax goy dundee. Dem sax ba bàyyi may sax mu la koy jox. Ñii ngay mën a naan ci seenum soow, di mën a lekk ci seenum yàpp, ngir dundalee ko saw yaram, ngir mu màgg te am solo. Di la jox ba di la jox loo xam ne yow sax xamoo lu mu doon, ngir ay mayam yu bari. Tax sax mu ne yéen ñëpp bu ngeen maase woon di lim ay xéewalam, mënu leen koo takk, mënu leen koo jeexal. Kooku mooy subhanahu wa taala. Anam googu it noonu la ko feeñalee. May yooyu yëpp ba mu ko mayee, nga xam ne loolu ñun ñëpp a ko bokk, doomu aadama yëpp, amut ab jullit, amut ab yéefar, amut ab naafiq. Dund googu ñun ñëpp ci maase bokk di ko dund. Mu desaat nag lu gën a màgg loo xam ne moom la may doomu aadama, mooy war a taxaw ci may ko, may ko ngir mu mën a fàttaliku jëmmam. Tax suñu borom subhanahu wa taala njëkk a fàttaliku jëmmam kim doon ci ay mayam, njëkk a fàttaliku jëmmam kim doon ci mën a bindam, nekk xalaaq, nekk alxaaliq subhanahu wa taala, nekk albadia, nga xam ne dafa mën a dessin, mën a rasmu lu musta gisee fenn, moom lay fent amal ko subhanahu wa taala, nekk al musawwir, nekk alxaaliq, nekk albaari, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Anam googu muy wane boppam, da ko wane ci ay asmaoom, wane ko ci ay sifaatam, wane ko ci ay afaalam, wane ko ci ay kalimatoom. Ngir lan? Doomu aadama war a xamaat dëgg dëgg Maanaam ki kenn ki ko amal, te ki ko amal noonu, lépp lu mu gis ci kaw suuf rek moo ko moom, moo ko amal comme ni mu ko moomee moom. Waaye du caagi ne loola lool nga yow wala loola Yàlla la, déedéet. Yow ni nga amee di kenn, sëñ bi amee ko, kii amee ko, kii amee ko, noonu la amee koo bokkal boroom muy ngelaw, am koo bokkal boroom muy melantaan wala sànqalee wala asamaani juróom-ñaar wala suufi juróom-ñaar. Yéen ñëpp kenn leen bokk amal, muy alwaxidul ahad alfardu samad jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Tax muy wane ak uluhiyaam akuk rububiyaam, mooy innani ana Allah, man maa Yàlla. Léeg-léeg nga dégg mu al azizul hakim. Al aziz mooy ko tedd ba kenn mënu koo not ci tedd nga am, mooy ko tedd ba kenn mënu koo not ci tedd nga am. Nga xam ne ñëpp tedd nga am googu, maanaam kenn mënta dem di ca wàññi lenn wala nga cay jéem a taxaw ngir kii ko ngir ko mbagg, déedéet. Mooy it al kabir, nekk it li ñu tuddee al mutakabbir, nga xam ne kenn mënta rëy rëylu ci kanamam. Ci jaam ñi, ci ñun dañuy rëy rëyloo nii ci ay dangay gis boog ñuy rëy rëylu boog ci kaw suuf di jéem a diir mbagg suñ borom subhanahu wa taala. Yàlla dañuy joxoñ ne leen bu leen mel na ñooñu. Waaye amma bu dee ci fi mu nekk moom suñ borom, kooka wàññiwul ci moom dara, yokkul ci moom dara, te bu ko seetaanee sax day torox, waaye sax bëggut ñu mel ne kooku, ndax dañuy yàq kaw suuf bu boobaa. Kon suñ boroom mooy ku màgg ki, mooy ku yëkkatiku ki, mooy ku kawe ki. Kooku mooy ki nga xam ne asamaan yi mënuñ koo ñàkk, ndax buñ ko ñàkkee dañuy torox. Kooku mooy ki suuf yi mënta ñàkk ak lépp la ca nekk, ndax buñ ko ñàkkee dañuy torox. Kooku mooy ki ngelaw yi mënta ñàkk, ndax moo yor seen dund. Kooku mooy ki malayka yi mënta ñàkk, ndax moo yor seen dund. Kooku mooy ki jinne yi mënta ñàkk. Kooku mooy ki doomu aadama yi wurta mën a ñàkk, mënuñ koo ñàkk, ndax moo yor seen dund. Ba ci seytaane li muy waane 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 waane, mooy boroomam te moo koy taxaw, moo koy dundal te moo koy toppatoo. Waaye nag anam gi mu amalee lëndëm moom ko, amal leer moom ko, leer gi mu jagleel ko mboolem gaañu baax na, lëndëm gi mu jagleel ko mboolem seytaan ak kuréelam. Lenn lu ci nekk du caagi ne daa am lu beru lu moom, lépp moo ko moom subhanahu wa taala. Lim tànnal boppam doon yërëmaa kon, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, te mënoon naa doon lu ne, mënoon naa doon ko soxal te kenn du ko mënal dara, mënoon naa doon ab dictateur te kenn du ko mënal dara, waaye lim tànn doon ko mooy yërëmaa kon ci jaam ñi. Nabbi ibadiya anni ana alxafuru rahim, waxal jaam ñi ne leen ki ma doom duma ko sox, déedéet, man may alxafuur di arrahim. Ay kàddu yu neex te loolu da koo jëmmal. Rahmaan ji gis nga da koo jëmmal, nga gis suñ biir a ngi fees, suñ lépp a ngi dund, te wax dëgg moo ñu jox ak dund, amul keneen ku ñu ko jox, moom moo ñu jox ak dund, moom mooy almuqiit, kiy joxe ak dund subhanahu wa taala. Moom mooy ki suturaal doomu aadama te mënoon ko xaaw yi lool te jekk ko lool, waaye yërmande ji gis nga ko gaw ko. Boobaak léegi mi ngi koy woo ci boppam, ndax jaral na ko muy yebal ay mursaliina yu lum ñor ngir doomu aadama yi xam kim doon ci yërëmaa. Kon jabar na ko muy yebal ay awliyaa, jaral na ko lool muy wàcce ay téere asamaan te mooy leer gi, addiyaan yi fi jaar yépp te muy diine yi, diine yërmande la, diine mbëggeel la. Képp ku ca génn rek dugg ci diine seytaan yi, mooy diine toroxtaaje, diine toskare, diine alku, diine sonn. Ci Yàlla rek ci la ab xol bu dal ak xel mu dal nekk, maanaam ala bi dikrillahi tatmainul qulub. Waaye wa man yaadu an dikri rahman nuqayyid lahu shaytaana fa huwa lahu qarin. Képp ku ko fi wan ginnaaw, ñu boole ak seytaane muy sa xarin. Ñu gis lu am solo lu ñu suñ borom di wax te muy ay junj, ay rumuus, di ñu wax ne bu keroog dee ña fay nekk ay xarit wala kon ñëpp ay noon lañu doon, ba mu des ñi nga xam ne dañoo amoon ak ragal Yàlla, ñooñu rek ñoo fa dul doon ay noon. Al axillaawu yawma isin baaduhum bana aaye ba jeexee, nga xam ne ña fay doon ay xarit mooy ñi nga xam ne dañoo ragaloon maanaam ay kii, su ma jumul aaya bi noonu la ko waxee. Nga xam ne suñ borom mi ngi junj ci aaya boobu mbëggeel gi war a dox ci kaw suuf. Kon fii ab jaaruwaay la, barab bii ab jaaruwaay la, suñuy maam jaar na fi jàll, ñun ñi ngi ci yoonu ngir war koo jàll, te niñ ko war a jàllee Ñi ngi jëmaat ci geneen dund gu bokkut ak dund gi, te muy dundug barsàq, te dund googu bokkut ak dundug yowmal xiyaam, muy bis bu mujj ba nga xam ne mooy dund gu mujj gi ñu war a dund ngir ñu war a régler suñuy mbir. Moo tax sax ñu tuddee ko yowmul aaxir, bis bu mujj. Bis boobu nag la sawaay jii te mooy kër gii di àdduna taxaw ci fàttaloo la bis boobu, sa bakkan bii taxaw ci fàttaloo la sa ruu, sa bànneex taxaw ci fàttaloo la dëggu Yàlla ji, waaye seytaane taxaw ci fàttaloo la Yàlla sa borom subhanahu wa taala. Kon loolu nañ taxaw ci gën a fàttaliku ak gën a bàyyiwaat xel junjuk waa asamaan ñi doon wàcc, te muy mursaliin yi, lanbiyaaw yi, kumbulul awliyaaw yi. Di santaat bu baax ku sell ki, Sëriñ Mbàkke Abdullahi, ku mat a sant, ndax tey moo tax ñu jotaat dundu démb ak dund gi mursaliin yi doon dund fii ci àdduna, ak dund gi awliyaaw yi doon dund fii ak seeni saxaaba. Moo tax ñu jot ak dégg dund ga Cheikhul Xadim doon dund ci leeru suñu borom subhanahu wa taala ak ñim àndaloon. Ñi ngi nii di ko dund nii te amuñ ci benn jafe-jafe. Yàlla ñu Yàlla saxal ci anam googu, ñu mën a sax ci wéetal Yàlla, kennal ko, bàkk di ko bàkk fu ñu toll, te di ko sabbaal, te di ko fàttaliku ci suñuy tur, mu nekk suñu fayart. Nga xam ne loolu suñ bëggee maanaam suñu xol da cay féexee. Wax ci Yàlla sax dafa neex ci ñun, ndax ñun moom rek lañ am subhanahu wa taala. Nañu saxal ci loolu rek. Tabarakallahu, ñu ngi may signalé ne waxtu jot na. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.